Exportateur.
Mais léegi bu huilier yorul nag?
Ubbi ñi nga xamante ne mooy le marché.
Ah Alassane, huilier moom bu yorul dara nag?
Ah waaw, léegi nag.
Bukki bañ ne ko indil ma ko gën a nay, daa dem indi ko yorul dara.
Léegi nag Boobaa nag ku nekk def li nga mën.
huilier yorul.
Ku nekk def loo war a mën a.
Wax ne yoruñu.
Bu ñu yoroon duñ jënd.
Maintenant, qu'est-ce qui explique retard bi? Loolu peut-être que moom Interrogation bi nga xamante ne ñëpp moom la ñuy posé, parce que dañoo annoncé le 5.
Ñàkk a yor la.
Alors le 5 jot na, peut-être gisuñu ci yenn point yi ñu tegoon pour ñu jaay foofu.
Liiroo Xanaa liiroo le quotidien tey ci suba?
Lan mooy indi problème bi actuellement?
Si.
Ne demoon nañ UEMOA wuti xaw ma ñaata milliards, ñu ne leen ci àll ba. Sénégal ñun deltu nañ ginnaaw parce que premier ministre nee na ñun ay sàcc lañ. Nee na Sénégal ay sàcc lañ, dañ boo leen lebee dañuy falsifier chiffres yi, dañuy tappale, dañuy def xaw ma lan nu ñu tuddee ñun Sénégal ku ñu lebalati. Man même bu ma nekkoon Banque mondiale, nekk fa actionnaire, bu dossier Sénégal yi dama naan bu leen leen lebal parce que boo yi jubuñu. Si premier ministre nee na ñun jubuñu, ñun dañuy luubal, boo ñu lebalee sa xaalis dañuy dem maquiller ko ñëw. Mais yow loolu ku koy dégg dee jox alala kan moo koy dégg rek repp ku la ko jox koy mën na la koo may. Bañ dem Iran daal, bu fa amee asaka ñu jox ñu ko, parce que ñun asaka lañ mérito heure bi, kenn du ñu lebal alalam nag.
Yow nag gis nga yow. Gis nga yow bañ ñoo bàyyi rek.
Yow boo ma waroon a lebal, boo ma waroon a lebal Alassane Balde mii nekk sama papa ne la sama doom ji jubut, soo ko joxee sa xaalis nag yaa ngi moom la. Léegi nooy def? Premier ministre moo topp ci Jomaay, moom moo ne Sénégal jubu ñu, dañoo maquiller li ñu jot a lebal, dañ koo dugal.
Ñi fi nekkoon ñoo def loolu.
Waxuma loolu yëpp de, Sénégal la. Gis nga institution yi day des, mais yow ñi fi nekkoon a luubal, nee nga ñoo luubal, mais ñi fi nekkoon am fi ba tey. Cheikh Diba kañ la fi ne woon? Keneen ki nag mooy ki mel ne ku ñu changé, moom dafa mel ne ñaari nit yu wecceeku la. Mooy ki doon wax Sénégalais bu ne am ne 900 millions, 900 000 ku ne, mais kooku mu ngi fi woon ak ñeneen ak ñeneen ñi ngi fi woon. Chiffres yi ñooñu bu ñu ko doon maquillé ay complice lañ. Ñooñu kon ñooy kër bi sax tet yi rek moo dem. Yàlla na mu yërëm, Yàlla yërëm Moustapha ba ñoom Amadou Ba, Macky Sall, tet yee dem. Ana ñi yoroon yi di bind? Ñee validé rek lañ doon def. Ki doon bind koo koy falsificateur bu mag bi mu ngi sa wet. Loolu mooy yéen ñi war a lebal sama gaa yi jubuñu, bu leen ñu lebal. Ñun fu ñu jëm kenn xamu ko, ñëpp ay daw nag. 25 milliards, xam nga ne bu dee le quotidien li mu bind 25 milliards, waaye réew mi am ku la ko mën a lebal. Réew mi am na ñu fi mën a lebal état du Sénégal 25 milliards tamit.
Am na.
Ah waaye yow kon nag bu amul ci réew mi rek bay boo ci seet nuñ def. Moo tax ma ne la xaalis amul, Fatima, xaalis moo amul.
Moo tax ñu war a jub ak secteur privé bi.
C'est-à-dire que man li may conseil président Diomaye mooy na dajale secteur privé bi mu ñëw, mu dajale homme d'affaires yi. Génn ñii mu dugal ci kaso bi sax dañoo war a génn.
Première fois nga conseil ko.
Waaw, xaaral rek parce que xam naa fi réew mi jëm.
Na déglu, na gars yi déglu.
Xam naa fi réew mi jëm. Alaaji la, xam naa fi réew mi jëm.
Déglu leen le conseil.
Est-ce que du dooree métti moo tax muy conseil Diomaye?
Xam naa fi réew mi jëm. Xam naa fi réew mi jëm. Na génne ñii mu dugal ci kaso bi di homme d'affaires sax, da leen war a génn, dajale leen fu la ci jam ñaajo. Aziz des daara bee mu def bii ko gën a urgence, ndax bu amul xaalis du jox waa daara. Day wax rek jox leen ñu dem. Da leen di dajale homme d'affaires yi bu toog mu teg situation réew mi. Entreprise yi mu xoj seen patron yi, mu dajale ñëpp ne leen sa waay économie bi laa bëgg ñu yëkkati ko nu mu gën a gaawee.
Réew mi fi la toll.
Ku ne indi solution teg. Léegi réew mi jóg, mais bu fekkee dafa bëgg a nekk faraloo ma woon nag yaa àndoon ak keek nangam nangam, bëgg a nekk nguuru commission, nañ dem ba ci kanam.
Day gën a métti ci Sénégal.
Nañ dem rek. Yow ñi ngay tëj nii, homme d'affaires bu ci nekk jël nga sa alal denc ko pour le moment moom. Parce que xamagoo fu jamono jëm.
kenn ñemewul génne.
Kenn mënul demal fa ñuy créer entreprise bu bees. Gis ku créer entreprise bu bees, xanaa borom 5000 yi, 10 000 yi mooy ñuy ndaw ndawaan Ay ndawaan ne yaa de commerce ñooñu.
Sama genre.
Mais ku ñëw yor ay milliards am fas yéenee taxawal entreprise ci nguuru Jomaay, man gisaguma ko. Léegi mooy ñi yor seen alal denc nañ ko. Loolu bu continuer dërëm doo ko yor. Mois de avril bu ngeen moytul, mois d' avril Sénégal du fay salaire. Te nag mu ngi suñ garab. Dégg nga directeur des bourses li mu wax ci suba, nee na étudiants yi dañoo yéex a inscrire, kon février lañ leen di mën a fay bourse, février. Te étudiants yi bëgg a baali 31 décembre. Maa leen yërëm.
Ma xam ne kon xamuñu fi réew mi toll. Bu dee Bu dee baal lañ, bu dee baal.
Maa leen yërëm. Non, bourse décembre nag, attention de, coow décembre lay doon de. Bourse décembre coow lay indi de, parce que xale yi dañoo bëgg a dem feetu.
Tey sax ñu ngi woon front tey.
Moom laa lay wax. Décembre bi la.
Tey soobu nañ ci front bi di demander 14 mois également.
Parce que nee nañu il faut ñu fu mu toll, il faut ñu xaar un an presque pratiquement pour ñi nga xamante ne ñoo xamoon retard pour ñu mën a. Parce que il faut ñu xaar ba ñëpp inscrire pour ñu mën a régler. Mais loolu c'est du lay, c'est-à-dire yow nit amel na la bor déjà, ñi nga amel ñu nga identifier déjà, mais fay la.
Lii moo yorul.
Maintenant ñi nga xamante ne dañuy des inscrire moo tax seen dossier comme ni ñu ko defee ci presse bi, ñu continuer di, mais munoo ne kii inscrit depuis novembre nga ne ko da ngay xaar ba novembre déwén, comme ça mu soog leen dajale ñëpp xool ñaata la après mu fay. Donc ça veut dire que également.
Mais baax na nag.
Y a problème.
D'autant plus que xaalis la boo xam ne leen ko war a fay.
Daa mel ni dugg ngeen ci sunu sujet de bi, parce que jëm ci li nga xamante ne moo di front social bi tey, ñoom 14 mois mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Master yi génn nañ di demander seen bourse yi. Gis nañ également ñi nga xamante ne ñoo di intersyndical des travailleurs de collectivités territoriales yi, ñoom itam ñu ngi allégé, 48 heures la ñu def. Alors jëm ci li nga xamante ne peut-être, oui, santé, les techniciens de santé, mu jur ay conséquences yu bëree bëri. Ah, ba ci secteur primaire bi aussi génn nañ tey jii. Donc il y a beaucoup de choses. Mu mel ni actuellement ce sont les syndicalistes qui font face au gouvernement pour ñu régler seeni ay problèmes. Alors ñu léegi lan ngay reetaan?
Nii ba 2050 nii lañ
Yaa ngi mel ni koo xamante ne dafay histoire di xaar leen yow kese yaa.
Non, damaa xam ne Fatima, ba 2050 nii. Nii lañ ko nar a demee nii. Léegi man dama bëgg a laaj, nii lañ nar a demee jëm 2050 wala? Parce que yow, salaamaaleykum, yow man ñii di grève moom nañ ñu dimbali fi sabilillah, ñu pose affaire yi, parce que situation réew mi sax tollatul ci laaj ay avantages. Bu fekkee salaire yi ñu ngi ko maintenir, non si xam nga nañu wax dëgg, bu dee seen salaire yi maintenir nañ ko, bay boo ñoom ñu toog xaar, parce que dañoo contribuer ci ñi fal ñii. Ñoom jàngalekat yi, fonction publique sax laa wax, ñoom ñëpp laa boole. Nguur gi fi jóge, li mu daj ci ñoom bañ àgg fii, mais ñoom ñu wëlbatiku di ko xeex ba mu daanu. Après ñu wàkkaar ne dañuy bànneexu noonu continuer mun tane. Nañu toog xaar, nañ waxante dëgg, dëkk bi yu dara newu fi. Man xaalis bi sax la ñu war a lijjanti fan la dugg bala ñoo lijjanti jàngalekat yeeg secteur yi. Ñun sénégalais yi ñoo war a laajte ñoom Jomaay xaalis bi fan la dugg, parce que bi ñu fiy ñëw, nañu waxante dëgg, Banque mondiale nee na ñoom bi ñuy ñëw fekk nañ fi xaalis.
FMI.
FMI ak mooy ñoom consort googu waa banque ak FMI. Nee nañ fekk nañ fi xaalis. Cheikh Yérim Seck toog ne leen bi ngeen di ñëw fekk ngeen fi 320 milliards liquide. Ñu dem lebi, Bougane nee na lebi nañ 1400 ou 1500 milliards dolli ci. Ana xaalis bi? Boole pétrole bi mu ngi ball 5 weer fii bu le 12 bu jotee muy 5 weer. Léegi li ñu am ci pétrole bi booleeg li ñu leb, ana xaalis bi? Lii mooy problème bi nag, xaalis bi fu mu dugg. Léegi nag bala ñoo lijjanti ba xaalis bi ñu xam fu mu dugg, doo ko lijjanti problème mu ay grève ak yi, parce que xaalis bu amul da ngay grève gën a sonal nit ñi, baare corniche bi, nit ñi war a liggéey te xaalis amul. Ministre bi dafa dem fële.
Kon nañu xaar comme ni.
Ministre bi dafa dem ci étudiants yi Ziguinchor, ñoom ñoo ko wax. Ministre bi ne leen may leen ñu fii ak école tijji, am nañ ay partenaires yu ñu am ba dajale nañ xaalis bi ba xaalis bi ñëw na, maanaam nee na leen xaalis bi mu ngi ko téye. Étudiants yi loolu la ñu wax de keroog bi ñu leen invité TFM. Nee na ministre bi nee leen xaalis bi maa ngi ko téye.
150 milliards.
Jeex na. Léegi nag li des mooy école tijji ñu régler affaire yi. École tijji gisuñu dara.
Jaaratu fa, jaaratu fa sax.
Mais école tijji, yow imaginel, xaalis bi maa ngi ko téye. Alassane xëy sil ñëw ma fay la. Alassane ñëw ma ne ko c'est que c'est-à-dire, mais kii danaan kii daf ma yëpp.
Moo tax demu fa.
Danaan kii daf ma yëpp. Étudiant bi wax loolu, nga profité ne rap campus bi pare tas amical bi, mais la yow mbir mi da nga ko provoqué pour mu agir, nga mën ko indil problème. C'est-à-dire nguur gi daf dina provoqué, mooy da leen a dig étudiants yi, ñii dem lebi, ñii dem lebi téléphone, ñii dem lebi yére, ñii lebi dàll, di xaar ne nguur gi mën nga ñëw, ñii nga jox leen avance. Avance maanaam bourse, bourse nga xam ne du bourse nga dem di ko avance. Léegi jàngalekat bi moom ak kii santé moom day yokkulu, augmentation la bëgg moom. Yow kii matalul nga ne nañ la augmenter, mais la y a problème. Loolu problème. Fatima, li ma wax fii Jomaay, kàddu yi nañ ko yóbbul, na tijji buntu yi, woo secteur privé bi, woo am d'affaires yi, génn ñii mu dugal ci kaso bi, ay milliardaires la dugal ci kaso bi.
Maanaam
Xam nga Xaadim Mbalok Afrique melul ni man. Xam nga sama genre yi, bu la neexee rek for dugal, du indi benn impact économie bi. Man mi nga dugal ma fee, indiwul benn impact, du tax xoolal dara du changé. Mais am na ñoo xam ne dañuy fay ay junniy nit salaire, ñii di fay ay téeméeri nit salaire par weer, mais nga ne leen coppet de pëyi ci kaso bi, te du benn du ñaar. Ñooñu ñaata nit ñoo wéeru seen ginnaaw ñu leen doon dundal? Yow xooloo loolu yëpp de, yaakaar yow yaa ngi sa photo yi, yow daal yaa ngi ak sa ñaar bu kii ceebee kii maafe, yow amul benn problème social. Kii ca des mu ngi ak ñaaram, amul benn problème social. Mais xalaatuñu ñi ci ginnaaw, parce que xaalis amul. Te homme d'affaires yi, tant que ñu ngi leen di xor ñooñal di lijjanti seen i entreprise, di lijjanti ci lu ñuy dugg, benn dañuy dàq seen i employé, benn nëbb seen alal teg ci, ñenn ñi daw dem yeneen réew investir ko fa, ñeneen ñi dugal ko ci tabax yi. Gis nga bâtiment yi, li gën a ñàkk employé ci réew mi bâtiment la, mooy nga tabax sa benn immeuble, da ngay louer rek di fayee ko, créer woo dara. Fa lañ koy dugali de. Dem tabax sa immeuble, louer, dem tëdd sa kër, doo créer dara, parce que loo créer am ak problème nguur gi.
Da ngay associé ak benn Sénégalais.
Benn gardien ngay wut, fay ko 50 000.
Jeex na. Da ngay associé ak benn Sénégalais. Nguur gi fi ne woon gis na la yaa ngi soutenir benn candidat, gagné nañ ko, bu ñëwee di lijjanti say impôt.